UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio
UCAB FM.
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM 103.5.
UCAB FM fii ci Touba Ndam 103.5.
UCAB FM, la radio au service des populations. UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, Université Cheikh Ahmadou Bamba. UCAB FM.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. Pape Sayar Mbaye ci àddukaay geeg machine bi, askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xibaar yi la ca gën a fes tey mooy ñaareelu ko fànnu ko liggéey bu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké sas na ko ñi di Baye Fall yi ngir rek ñu setal foofee di gaar bu mag ba ak lépp lu fay ñugu ñugu. Loolu nag tey ji Baye Fall yi xëyti fa, dana ci dikk na mu gën a yaatoo ci biir jotaay ak xibaar yi. Mairie bu Touba woote tey ab ndaje mu doon orientation budgétaire, doon lu jëm ci budget 2023 bu war nañu ko woote fii ak weer lu ne fan lañu ko fas yéene jëmale, luñ ca fas yéene waajal. Loole nag tey mairie bi def ko ci ak lëlu ñu ne nag benn taskatu xibaar du ko teewee. Jaaykatu gerte ñoo am jaaxle, nee nañu jàpp gi nga xam ne kon moom leen di faral di jàpp ci yoon yi mooy la leen ëlëm, tax nag ñu janoo taskatu xibaar yi lu jëm ci seen ay jafe-jafe jot nañu ko fésal, danañ ko gën a yaatal. Lenn ci kuréelu taskatu xibaar yi jamono ji ñu àddoo ñu ngi ci kër Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou ca Daaru Minam, mu doon kuréel gu dañu ko taxawal rek, ñenn ci jëwriñ yi danañ ci jokkoo ak ñoom ci biir jotaay ak xibaar yi. Li gën a fës ci yéen kaay mbokki moo na ma këmal la jotaay bi ne tuuti ñu dikkee ci faram fàcc gi ndeem soob nu sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci Ndaam Daaru Alimul Xabir, 103.5, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Wàllum gerte gi ñu doon wax sànq ndax ci la ñu koy doore ak li nga xam ne kon ñoom ñoo di jaaykatu wala ba ñu yëngu ci njënd ak njaayum gerte, jafe-jafe yu ñu ne ñoo ngi koy gàlloo. Nee na noonu nag daanaka ab diir a ngi ni ngir ñu mën a am gerte ci ni nga xam ne kon noonu la ko bëggee seenub liggéey ñu jàppandal ko. Loolu nag lu leen jafe la. Nee nañu daanaka fu ñu génn takk der yi ne leen taral, loolu nag moo leen gàllankoor lool, tax nag ñu cay sàkku ndimbal. Woo nañu taskatu xibaar yi jàkkoorloo ak ñoom, wax leen lii di seen ay jafe-jafe. Ñoom nag ñaari kuréel yoo xam ne kon dafa lëkkale ay ñu yëngu ci gerte, doon rek Codipas ak ñi doon adopté. Ñoom nag lëkkale seen ay doole ngir rek lii di seen jafe-jafe bi ñu wutaleen saafara. Amdi Moustapha Lo moo jiite kuréel gi du Codipas, lam ca leeral ci jafe-jafe ñu ngi koy dund ci wàllu yoon wi, ñu teewlu ko.
Amdi Moustapha Lo, président GIE Codipas. Liggéey bi mel na ne fan yi xaw naa bari ay jafe-jafe lool. Jafe-jafe yi nag bokk na ci gerte gi, jafewaayu gerte gi ci àll bi, ak maanaam ñi nga xam ne ñoo ñuy sonal ci àll bi lool, muy contrôle économie yi. Oto yi nga xam ne dañuy jënd gerte, ñoom la ñuy jàpp, te liñ leen di jàppee lépp nekkul loo xam ne mën nañ cee teg loxo ne lii lu war la. Loolu bokk na ci mooy dañuy dem ci marché yi wala dem ci dëkk yi fekk leen fi di leen jàpp ne xamuñu lan la ñuy jënde gerte gi, te ñoom wóor na leen ne gerte gi fi mu ne nii ñun ñu ngi koy jëndee ay 325 ci àll bi ak 335 ci àll bi. Kon ñoom leer na nañ ci ne xam nañ prix bi ñuy jënde gerte gi, waaye nag lan lañ bëgg lañ xamul ñun, parce que gouvernement bi tëral na prix bi ne 275 la, plancher la, mooy ku nekk mën ngaa jënd lu ëpp lool. Ñu dem ba koy jënd ci baykat bi 325. Kon yaakaar naa war nañ ñoo mën a may jàmm, ñu jënd gerte gi jàmm ak salaam, ku nekk yóbbu ko fa la neex nga dem jaayee ko fa. Usine bi nee na 310 moom la mën a jënd gerte. Heure bu gerte gi wàññeekoo ba war a mën a dem usine, bu soobee Yàlla danañ ko jël, liñ ci mën a yóbbu usine ñu yóbbu ko usine, li nga xam ne dafa war a ñëw Touba tamit ñu indi ko Touba, ndax gerte Nekkul ne usine rek lañ ko war a yóbbu. Ñun dañuy am ci Touba gii ñu nekk ak yeneen barab yoo xam ne dañ faa am ay usines yoo xam ne dañuy xolli gerte gi. Yenn yi ñu koy yóbbu ci biir réew mi di ko nalaat, mu war a nekk dëwlin nga xam ne askan wi dana ko mën a jariñoo. Te loolu li tax mu mën a am mooy gerte gi mën a yomb, waaye ñun mënuñu ci dara. Comme baykat bi moo bayoon ba noppi ne gerteem nangam la koy jaayee, lam koy jaayee rek lañ ko mën a jëndee. Suñ ko jëndee lam koy jaayee tamit, ñun fañ ca mën a amee dara dong fa lañ koy yóbbu. Kon loolu moo nekk jafe-jafe bi nga xam ne fi mu ne sonal nañ trop. Ba actuellement nii may wax ak yow yéen nii, am na suñu oto yoo xam ne contrôle économique bu Koungheul moo ko jàpp. Daanaka jàpp na fa lu mat trois oto, mais la fa taxaw tey oto presque mën nañ ay 20 oto yoo xam ne dañ faa taxaw ngir maanaam lijjanti problème mu lan moo tax maanaam ñu téye oto yi ci prix bi li ngeen ko jënde xawma ko, te mu wóor leen ne liñ jënde gerte gi ëpp na li gouvernement bi waxoon. Loolu lu ñu jaaxal la. Ba tax na bu ñu sañoon problème yi ministre bi danañ ci jàppale ak intervention bañ mën a joti ci moom ba mën koo leeral li nga xam ne mooy li xew. Ndax wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon tamit duñ nekk ci média yi di wax ak ñu naan ñii nangam ak nangam ak nangam, waaye nit ku nekk fi nga mën a jooytoo ba maanaam ñu mën laa recevoir rek foog nga mën a jooytoo. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ay jafe-jafe, ñu bëggoon koo jàllale ci turu GIE Codipass ak waa ADAP, ñu xam ne ñun ñoo ànd lépp liggéey bet, ndax suñu oto lañ jàpp ak seeni oto waa ADAP ñoom tamit. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moo fi nekkoon jafe-jafe. Bi ma ko laajee, daanaka li ma leen wax nii dong la ma wax, mooy dafa wax ne liñ jënd ci marché bi moom la xamut. Ñaareel ba mooy ñu laaj ko ne ko oto yi, est-ce que bu fekkee ne dañoo ñëw waxtaan ak yow, maanaam nga bàyyi leen ñu dem, lu ñuy fay comme ci gëstu, comme bu fekkee ne dañoo def infraction, mu ne oto bu nekk 20,000 lay joxe, 100 000 francs. 100 000 francs yooyu bu ko joxee, bu ñëwaatee jënd siwaat ëllëg, day jaaraat ci moom joxaat ko 100 000 francs. Loolu nag luy ñore ci am réew ñu koy utiliser ci biir réew moomee, yaakaar naa ne loolu moom day mel ne kon bagage fraude moom la ñuy jaay ñun. Te wax dëgg Yàlla, la ñuy jaay lu lew la, lu dagan la, loo xam ne sañ nañ koo jariñoo. Kon nag loolu ñu ngi koy jooytu fépp, di ci ñaan wàllu fépp.
Loolu doon kàddu yi kii di Amdy Moustapha Lo moo jiite Codipass, geneen kuréel ga doon adopté ke leen fa teewal doon seen coordonnateur Fallou Diop. Moom nag dellusi na ci jafe-jafe yi ñu ngi koy gàlloo ci wàllu ko njënd ak njaayum gerte bi. Ñu ne nag lu ne lanu cay daj te nag bëgg nañ ku leen ca taxaw. La mu ca leeral moom Fallou Diop, ñu teewlu ko.
Fallou Diop, coordonnateur ADAP, di association pour le développement économique de Touba. Mu nekk association bi nga xam ne moo lëkkale mboolem ku yëngatu ci wàllu gerte fii ci biir dëkk bi di Touba. Di tàllal loxo état pour mu accompagner ñu, parce que ay ndaw lañ, ci biir dëkk bi la ñu dëkk, di liggéey ci wàllu arachide. Yàlla def na ne fii mooy capital arachide bi di Touba, parce que Touba li ñuy liggéey ci wàllu gerte ak li fiy dugg duggul ci benn réew. Mais dañu gis ne à chaque fois suñu ndaw yi nga xamante ne si ne dañuy génn di dem ci biti di jënd gerte gi di ko dugal ci biir dëkk bi, dañu am problème. Ba ni ñuy wax ak yéen li, pour le moment suñu oto ñu ngi Koungheul, contrôle économique jàpp leen. Daaw amoon nañ problème boobu ci début campagne bi, bi ñu ci duggee rek ci semaine bi. Bi ñu ko amee, madame le ministre Assome Diatta recevoir bi ñu recevoir, mu mettre ñu en rapport ak boo xoolee service commercial yi nekk ci Sénégal yëpp. Ba depuis bi ñu ci jógee amatuñu woon benn jafe-jafe. Mais kam ko jógee na fi, ministre Abdou Karim Fofana moo fi nekk. Tey jii gis nañ ne ñu ngi commencé am problème ci te gerte vente libre la. Gerte ñorewu Touba, mais am nañ sañ-sañu nag jënd ko Kaffrine indi ko Touba. Am nañ sañ-sañu dem Ziguinchor jënd ko indi ko Touba. Noona ñoom it la ñu amee sañ-sañu dikk Touba jënd fi gerte yóbbu ko foofa. Defe naa ne benn papier rek moo ñu war a léyee pour ñu mën ko jënd, muy reçu de commerce NINEA. Boo xasee am reçu de commerce rek, am nga sañ-sañu jënd gerte ci réew mi, jaay ko ci biir réew mi. Mais dañ ci am ay jafe-jafe yu méttee métte ci contrôle économique yi ci Sénégal yëpp nag. Te nag ñi ko ci gën a am mooy ñu jëm si Touba. Parce que bu ñu la laajee, dafa mel ne boo jëmee ci beneen dëkk rek doo am jafe-jafe. Waaye nag boo nee Touba nga jëm si rek, da ngay am problème. Te loolu nag metti na ci liggéeykat yi, rawatina ci dëkk boo xam ne mooy deuxième ville économique population ci réew mi. Fi ñu ci toll ci wàllu économique, fi ñu ci toll ci population, ñun amuñu ay usine, amuñu géej, amuñu port. Parce que boo xoolee activité bi ñu am bu ëpp doole gerte la, muy employé ay junni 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 doomi aadama. Amuñu accompagnement état, parce que dañuy def ak suñu propre moyen. Ñun ñooy def suñu investissement. Tey ji boo xoolee Touba, plus de 400 et quelques dàgg mi ngi fi yu décortiquer gerte. Am lu ñuy wax rasiyaat, muy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu huilier, di nal diwlin gi. Te loolu lépp en tant que ay ndaw yoo xamante ne si ne dañoo waroon a jaar ci mbënn mi di dem ci géej gi, wala ñu wàcc fi réew mi di dem di wuti ji, ñoom ñoo jël seeni milliards investir ci biir réew mi di liggéey ci wàllu gerte. Ba tey tey ci suñu jàmbaar ñu jëlee bassin arachide bi Saloum indi ko Touba. Defe naa ne ñooña nag bépp réew bu ko am dañ leen war a accompagner, mais waruñuy gën a dem ay jafe-jafe. Loolu bokk na ci liñ ne woon danañ ñëw tey réclamer ko. Ba ca dolli ko mooy seen waay yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi depuis 2007, 2008 ñu ngi ci réew mi.
Chinois yi mënuñu génn seen loxo ci gerte gi parce que marché bi marché mondial la. Ni ñu amee sañ-sañ ñu dem Siin jënd matériel indi ko Sénégal, noonu la ñu amee sañ-sañu ñëw fii. Mais ñun li ñu am doyuñu. Plus de 1 million 800 et quelques tonnes lañ na moom lañ bay daaw 2021 2022. Ren jotaguñu chiffre bi, mais xam nañ ne bu ñu bàyyee woon chinois bi, li ñu bay ci réew mi lépp mu jënd ko yóbbu ko. Te ñun li ñu am mënaguñu satisfaire. Kon nag jàpp naa ne nañu organiser chinois bi, mais ni ñu ko joxee autorisation mu am sañ-sañu dem ci baykat bi di jëndal boppam gerte gi, am sañ-sañu jënd suuf fii ci biir réew mi di bay, am sañ-sañu investir ci biir réew mi di collecteel boppam gerte gi, loolu ñu ngi ñuy rey ñun. Te def naa ne nag ñun ñu jox ñu feu vert, dooleel ñu, ñu doxale suñu liggéey ak chinois bi, ñu nekk ay partenaire ak ñoom, parce que 2007 ba 2012 bi ñu nekk ay partenaire ak ñoom, ñu leen di jaay gerte, mosuñu am problème. Mais depuis ñu wàccal seen bopp nag ci terrain ba léegi, am na chinois yoo xam ne nangootuñoo jël sax seen alal investir ko ci réew mi, parce que daw nañoo ak moom. Ñii ñi ngi liggéey ak ñoom liggéey bu salte boo xam ne li ko waral mooy li ñu fi bàyyi dem ci baykat bi. Te loolu bokk na ci liy rey réew mi, ndax diwlin gi li ko tax a seer bokk na ci prix bi nga xam ne chinois bi augmenté na prix xotti gi ba tax mu di ko jar. Dara nekku ci lu dul ay nit ñoo xamante ne si ne jàpp nañu seen dund gépp ci gerte lañ ko teg. Gerte vente libre la. Sëñ Blaat dana woon luy ñore ci am réew di des ci réew bëgg nekk fraude, xawma ko. Bu njëkk dafa amoon lu ñuy wax ay seko, nga xam ne booba képp ku bay ba pare da ngay dem ci seko bi noté ñu di la fay. Mais tey commercial bi ubbeeku na ci gerte ba nga xamante ne si ne ñëpp koy jënd si tey, nga xam ne seko amatul, parce que amatul benn seko booy dem ci Sénégal fekk fa gerte. Dafa am lu ñuy wax luuma, muy ay marché. Sénégal dëkk boo ci gis muy bay gerte rek, am na jour boo xam ne mooy seen luuma. Ci la ñëpp di dajee nag, bu ko defee baykat yi génn seen gerte indi ko ci luuma bi jaay ko. Tey li ñu lay wax mooy facture, mais baykat bi nga xam ne dafa bay gerteem indi ko, ñun mën nañu defar ay faux facture, mais loolu amul njariñ. Parce que en tant que ay opérateur économique, am ay agrément Sonacos di jaay, am ay partenariat yu jóge Siin, Turquie, fu nekk ñu di fa dugal gerte, di jël gerte Burkina di dugal ci réew mi, di jël dem Mali, fu nekk di dugal. Kooka pour am facture ci digganteem ak baykat bi amul benn problème. Mais gerte goo xam ne ci réew mi la ñu koy bayee, ñu di ko jaayewaat ci réew mi, muy des ci réew mi kay, defe naa ne waruñ ci am lu dul accompagner ñu te war ci am benn jafe-jafe. Bépp contrôle économique nag bu ci téye oto wala nga téye ci ab baana baana rek, xamal ne xaalis nga cey wut wala nga bëgg koo sonal. Mais koo xam ne gerte gi mu yor ci réew mi la ko jënde, ci réew mi la koy jaayate, jàpp naa ne accompagner ko, fexe ba baykat yi liñ bëgg ci ñoom ñu am ko, loolu rek moo ci jàmm.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Ñii di artisan yi tey ji nag ñu leen di jëbal ay lijaasa lëlu tàggat bu doon leen ko amal, ñu ngi ko dara jaale nag kii di Pape Fall Ami Boutique. Ñu ngi ci bu mu jokkoo ak Moustapha Ndiaye ma nga xam ne moo ñu fa nekkal. Moustapha, maa ngi lay nuyu. Moustapha, maa ngi lay nuyu. Moustapha Ndiaye mu mel ne kon génn na, xam naa kon dana jokkaat ak moom léegi. Moom Moustapha Ndiaye mi nga xam ne kon moom moo ñu nekkal foofu la ci ndaje mi nga xam ne kon ñu ngi ko amal ngir rek jox ay lijaas ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di artisan yi, doon rek way xarala yi nga xam ne ñoom nag ci fàllu tàggat yu bëri yoo xam ne kon moom lañ leen jagleel. Loolee nag mu doon ab jotaay bu ki ñu ko dara jaale doon Pape Fall Ami Boutique. Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Ah, mu mel ne yaa ngi si jotaay boobee ñuy amal ngir rek jébbal ñooñu di way xarala yi seen ay lijaasa. Lan lañ fa mën a jàpp ci jotaay bi?
Ah, jërëjëf Pape Saer, noonu nga ko waxee, tey nag artisan yi nekk fii ci Mbàkke ci njiital Serigne Moustapha Mbow mi leen jiite. Tey nag gannaaw tàggat bu ñu leen amal, tey nag ñu fas yéene jébbal ay lijaas fii la nag ci Mbàkke. Jamono ji la nag may wax ak yow, Pape Saer, mu nekk ndaje moo xam ne nag dajale na kilifa yu bëri, waaye nag noonu nga ko waxee sànq rek bi nga koy tijji, ndax bis bi tey ji ñu jagleel artisan yi ngir jébbal leen seen i diplôme, ñi ngi ko parrainé, maanaam ñi ngi ko bàyyile ki la di waa convention di Bawol, tekki na ci bopp bi di Pape Fall Ami Boutique. Jamono ji la nag may wax ak yow, Fall Ami Boutique yabal na fi ab délégation bu am solo, te ki ko jiite di docteur Alpha Youssouf Guèye ak itam ñi nga xam ne rek ñoom la ñu àndal, ñu bawoo fi ba Ndakaaru. Jamono ji la nag may wax ak yow, Pape Saer, maa ngi ak ki la di Alpha Youssouf Guèye mi nga xam ne rek moom moo jiite délégation convention di Bawol bi nekk fii ci Mbàkke. Docteur, ginnaaw bi ngeen ñëwee tey fii ci Mbàkke, muy bis bi ñu leen parrainé, mu ñuy jébbal ay lijaasa ñi la di artisan yi Mbàkke, ana tey gën yëg-yëg ngeen am ginnaaw bu ñu jëlee bis bi parrainé leen ko?
Waaw, jërëjëf Moustapha. Moom ñu ngi am wax dëgg Yàlla mbégte ci fekk ci artisan yi fii ci Mbàkke Bawol ngir ànd ak ñoom seen xew mi nga xam ne dafa jëm ci wàllu la leen di yokk ngir ñu gën a am xarañ ci li ñuy liggéey ci wàllu artisanat. Ñu doon ñun convention du Bawol, association boo xam ni lépp luy jëmale kanam njàng mu dal ci li xale yi di def ci école yi, waaye it képp kuy yëngatu dalay yokk Boo ñu ci wooyee dañ ci sawar te dañ ci am mbégte. Loolu moo ñu yëkkati tey, ñu leen di sant, di leen gërëm, ñoom artisan wu Mbàkke Bawol yi, te di leen wax ni lépp lu ñu mën, lépp lu ñu xam, danañ ko indi ngir seen liggéey gën a ñoŋ, ngir lii ñuy def te jëmale ko ci defar yay tax suñu cité bi gën a jàkk. Loolu ñun la ñu ci mën, danañ ci jàpp, incha Allah.
Ah, jërëjëf docteur.
Jërëjëf Moustapha.
Ah, jërëjëf docteur, ñu ngi lay sant. Kon Saer, lii mooy kon li tikk kon fii la ci Mbàkke. Jamono ji la nag ñuy wax ak yow, cérémonie baa ngi démarré, jeexagul. Kilifa yi nag, noonu ñu la ko wax, fu nekk rek bawoon nañ fa ñëw tey file rek ci ndaje mi ñuy amal fii ngir jox ay lijaasa ñi la di artisan yi. Te noonu ñu la ko waxee rek, ñu ràññee ci délégation bu am solo bu convention di Bawol ci njiital Alpha, docteur Alpha Youssoufa Guèye mi nga doon dégg léegi. Kon mu nekkoon Mouhamadou Moustapha Ndiaye fii ci buntu maison d'artisan bi nekk file ci Mbàkke ngir rajo UCAB FM.
Jaajëfal ko bu baax a baax Mouhamadou Moustapha Ndiaye foofee kon ca Mbàkke ak way xarala yi nga xam ne ñoom la ñuy jox seen ay lijaasa. Di fàttali rek ne Pape Fall Ami Boutique kon lañu ko dara jaale. Mbokk yi, ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 47 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg gi ñu wéyee nii.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Xibaaru digg bëccëg gi, ñu fàttali rek ne liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou dénk na ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko amal tey ji nag, liggéey bi ñu ngi koy wéyandil foofee ca gaar bu mag. Ni ki noonu nag tey ji te ba ñu xëyee lenn ci bâtiment ak cantine yi nga xam ne kon des na fa ci ay ñukk-ñukk nag, ñoom ñi di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall doon Baye Fall yi, ña nga ca liggéey ba di ko wéyal. Ñi ngi doon jéem a jokkoo ak sax ñenn ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di jëwriñ yi, waaye nag mel ne mujjagul antu. Jamono ju jooje nag, mairie bu Touba tey ji di woote ab ndaje mu doon orientation budget, lu doon koppar yi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci atum 2023, doon at mi ñuy seenu la nga xam ne kon moom la ñu war a wote ca budget ba, lu ne fu ñu koy jëlee, nu cay def ak fan mooy yittey dëkk bi. Loolu nag doon budget bi nga xam ne kon moom la ñu war a waxtaanee laataa ñu koy bind, fa ñu koy fas yéene joyal, lan mooy yittey dëkk bi, lu ci gën a jàmp, lu ñu ci war a taxawee. Loole nag ñu fo di ko amal jamono ji sax kon ndaje mi ñu ngi ca, waaye nag tey ji la ca yees mooy maire akub équipe am danoo tere ñi taskatu xibaar yi ngir rek ñu dugg ca saal ba. Mboolem taskatu xibaar bu fi nekk nag dañ laa génnee, kon kenn nekku fa. Ni nga xam amoon na aada sax UCAB di leen ko dégtal en direct, loole yëpp dañu koo aaye. Loole nag luñ ci mën di nemmeeku, askan wi nga xam ne kon ñoom nag ñoom ñoo doon taataan lu jëm ci wàllu woole, ñu bëri nag fësal nañ ci seen aw naqar ci loole nga xam ne kon waroon nañu koy xam lay xew ci biir mairie ba, waaye nag dañ leen ko gàntal. Luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom waxtaan wa ña ngi koy amal foofile ca mairie bu Touba. Incha Allah danañu ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5. Gaar bu mag démb ab xale liir lañu fa sànni. Loole sax nag xale ba nga xam ne moom moo ko gis ca mbuus ga, moom nag bërki démb dañu ko yónni woon ab der boo xam ne ko sànni woon. Ña ko yónni sax dañoo foogoon ne der baay xeeñ, ndekete yoo ak mbuus goo xam dañu fa lëmasub xale ba mu faatu ba tàmbale amu xet, moom kon moo fa nekk. Askan wi naqarlu nanu ko lool. Loolee nga xam ne kon gis nanu ko fa, ñu ne nag ñaaw na lool ci xar kanamu dëkk bi. Moustapha Ndiaye nga fa woon, ñu àndoo teewlu.
Affaire bi nu mu demee, yaa ko tekki affaire bi?
Waaw.
Nu mu demee bi nga ñëwee?
Dañ ma kaa wax ne ma teg ko. Ñu ma démb dañoo li yoon am xar. Ba ñu ne ñu sànni ji leen der bi. Ñu demee sànni ji ko nag, suñu jëriñ daal mu ngi xeeñ fii. Mu ne ñu dem leen ngeen, léegi yéen der ba ma leen joxoon moom ngeen sànni ji, dem leen génn. Ñu daa koy génne, ñu ne ko ñun dañu joxoon sànni. Moo génnee nag daal tekki rek far gis ko.
Boobu da nga yaakaar ne der bi la?
Waaw, déedéet, yaakaaruma ko ndax man boobu sànni naa ko démb. Ba mu ne ma dugal ngeen teg ko xool. Ma daal téye tekk nag ñu la koy seen.
Buñ ko tekkee lan nga ci gis?
Ginnaaw bi rek laa jot.
Nga gis lan ci biir?
Jëmmi nit ki daal laa gis. Ñoom dañ kaa fekk ci biir ba ñu vidé ba pare nag, affaire bi daal feggal noonu.
Ñan ñoo ko génne nga ne?
Mooy ñu doon vidé.
Ñu doon vidé ko génn. Fan la nga tegoon?
Ci biir kàmb foofu amu doon ndox.
Te yéen ngeen gis?
Ñun daal dañ kaa gis rek ñu ne ñu génn leen ngeen xotti.
Ndax amuñu doon wax naan lii xaal la wala ginaar?
Waaw.
Am lu ñu doon wax ne moom la?
Ñi dañ koo teg, ñi naan ñi iskaru xaal, ñu ne leen déedéet. Ci laa gisee deret ji nag, mooy leen lii moom.
Ginaar. Ah, moo waral nga tekki mbuus bi. Bu nga def paaka ko tekkee wala?
Waxal, waxal.
Déedéet, ab lii, waaw, paaka bi laa ko tekkee.
Paaka ko tekkee. Ku la jox paaka bi?
Man maa ko jëlee ci biir daal.
Ay jël ginaar tekki ko.
Nga tekki mu nekk lan?
Mu nekk ab xale.
Mu nekk ab xale. Xew-xew moom ni mu amee, ni ko ñëpp yégee rek lañ ko yégee. Nekk loo xam ne miine woon ko ci biir dëkk bi. Dëgg Yàlla, pax mii nii, bii am pax la, bële am pax la. Boo xoolee robinet koñ bi fan yëpp mën naa ne xelli ko, ndax tool yi lañ doon defar, ñi tàmbali woon a defar dañ ñoo defar. Wax na ne bi ñu ñëwee ci lañ ko gis, nee nañ ci mbuus gun fas ci la nekkoon. Mbuus bi nag dañ ko teg gis ko mu nekk ab liir. Liir bi nag bi ñu ko génnee fii lañ ko tëraloon, fii nii ñëpp taxaw, fii lañ ko tëraloon. Ginnaaw nag ci lañ woo sapeur. Nekk loo xam ne miine woon ko ci biir dëkk bi. Sapeur jël na ko yóbbu ko, waaw.
Man kay li ma fekk bëri, damaa ñëw fekk ñu ko yóbbu, loolu rek laa fekk. Non, gis naa ko ñu téye ko nii moom, waaye gisuma ko moom, gisuma jëmmi liir. Waaye loolu nag metti nañ ñun gone yi dëkk si koñ yi, lu ñu war a xam la ñun gone yi Ocass. War na borom daal lii xam ne jaaduwul. Moon na fi ay temps sa côté Guédé. Waaw, waaye lii nii warut a am fii moom. Di Touba gi dëkk bu sell la, dëkk bu yiw la. Sëñ bi da kaa xare, ameewu ko si ay caaxaan. Kon buñ fi def fi caaxaan. Tey rek sëñ bi joxewoon na ndigal sa gaal ba, gisoon na fa na mel. Ku fa demoon xam nga ne sëñ bi kenn la. Dëkk bi ay fo taxul ñu ko fi indi, ay yëfi caaxaan. Lu ñu war a bàyyi la nag. Affaire bi nag dañ kaa war a lijjanti bam set wicc. Xamee ne lii jaaduwul fenn si jur ni mettee. Ku ko xam rek da ngay xool ni ku jigéen ku ko gis da ngay naqaru. Ndax ak am doom ni mu neexee ak jëkkër sa waay lii.
Lu ñaaw la, ndax nit boo defee sa lu bon ba noppi, war ngaa xalaat leneen lu bokkut ak rey ko. Demoon ci kër sax ne meer teel ma, mu teel ko, mu dem yoonam bàyyi ko, loolu sax moo gën a rafet. Te kum ko joxoon ne kii kat dama ko mun yor, may naa la ko, mu jël ko. Waaye rey doomu aadama ci boppam moo njëkk ñaaw, surtout Touba gi mu ko defee. Boo ko xoolee ba ci biir dëkk Touba am te moom ay maam sax duñ ko wax, ndax nit njaay nekk jàng jàng, wër ko def jëf ju ñaaw ji. Du borom bakkan nga di ko dugal ci ndox. Ab liir boo xam te ne xamul dara, muuminu Yàlla la. Loo yow lépp sa léppam yaa koy yoral. Boo ko yëkkatee mu jóg, soo ko bàyyee fa lay nekk. En tant que yaay comme man de, ñaawlu naa ko trop. Ak dëkk bi ni mu selle ak borom ni mu ci sonnee, lépp ngir bëgg suñu jàmm rek. Dëkk bi ñu yóbbu fi def jëf ju bon ji. Lu ñaaw la moom.
Dëgg Yàlla metti na ma moom, wax dëgg Yàlla maa ngi ci jooy taw te gisuma lii ba gisaanu. Lii moom metti na moom. Anta lii taw bi mu ko dugal nii nii metti na ma. Da ngay jël sa doom sang ba mu set, daa la jëriñ dara. Bu dee góor la, bu dee jigéen, daa la jëriñ dara. Mën naa dem ba màgg ba jëriñ la lu bëri. Wóor de Yàlla, waaye lii moom metti na ma ci Touba gi moom.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di baw ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg yi ñu wéy ak yéen ak kuréelu ko taskatu xibaar APRES la nu koy woy kuréel googule. Jamono ji ñuy àddoo ngeen di teewlu nag, ñoom ñu ngi ci kër xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Solo su waxtaanoo nag bokk na ci ay kuréel yoo xam ne kon dañu ko taxawal, muy mutuelle donc de la professionnalisation de l'information et de la communication. Loole nag ñoom nag luñ ci mën di nemmeeku, ñoom ne ñu ngay fas yéene gën a jëmmal seen kuréel googule, waaye itam geneen kuréel goo xam ne kon Cité de la presse sénégalaise, loole kon lañu ko tuppee. Luñ ci mën di nemmeeku rek, ñoom ñu ngay bëgg a gisee ak ki nga xam ne kon moom moo di xalif bi lu jëm ci wàllu wala. Incha Allahu rabbi, buñ ca noppee ci sunu xibaaru guddi gi, danañ ko gën a yaatalaat. 103.5, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, kon dañuy egsi ak yéen ci ponk bi nga xam ne ko kon moom mooy këmmal jotaayu bëccëg bi, xibaar yi li nga xam ne kon moo gën a fës ci yéenekaay yi lay doon, nañu fas yéene la ko nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal, ndam lu am nañu ko démb. Daanaka yéenekaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci nekk ak na nga cay ndamoo ak la nga cay nettali. Sunu naataangoo yi Le Soleil di xamle ne Sénégal am na ndam ci kaw Qatar mi nga xam ne kon moo dalal pom niki nag démb, 3-1 lanu gañe ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Qatar. Yéenekaay bi di fàttali rek ne ca jongante bu njëkk ba nag, réewum Sénégal dañoo nërmel woon ci kanamu Pays-Bas, 2-1 lanu, 2-0 kon lanu leen dooroon. Gaynde yi nag, yéenekaay bi di Walf Fadjri ne nag ñoom fi mu toll ni dañuy wéy di dund ci li nga xam ne kon moom moo di Coupe du monde bi, ndax nag démb moom daanaka amoon ndam rek wala ñu faxasu ci loole moo ca gën a jege. Benn sélectionneur doon nag ki leen di tàggat, koo xam ne nag moom ci bi mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi laataa ñuy amal jongante bi, moom nag Aliou, ki nga xam ne kon moom moo di Aliou Cissé, doon na rafetlu taxawaay xale yi nga xam ne kon ñoom la gunge seen diggante Qatar. Nag moom El Tactico mi nga xam ne kon jiitu réew mi noonu la koy wooyee, moom nag ma nga doon wax li jëm ci wàllu ko ñàkk concentration, doon ñàkk a teewlu gi nga xam ne kon xale mi dañu koy faral di ñàkk.
Léeg-léegi seen biir ay jongante. Stade yéeni kaay ba tey ma nga ca diggante Qatar Sénégal gému rek ne fi mu toll ni Sénégal beneen xar kanam la ca wanewaat équipe bu Sénégal. Yéeni kaay bi moo xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku boo koy xool daanaka nag moom moo jiitu ci réewum Afrique. Démb nag fësal na li nga xam ne kon moom moo di ab taxawaayam, dëggal boppam ci kanam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Qatar. Edouard Mendy mi nga xam ne kon yéeni kaay bi moo xëy di fàttali ne daanaka nag xarab nanu ko ci fànn wu ne ci jongante bu njëkk ba. Démb nag wane na boppam Krépin Diatta, Ismaïla Sarr ak ñeneen ñoo xam ne kon yéeni kaay bi moo xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku am na ñeneen ñoo xam ne nag jamono ji moom ñi ngi leen di tàmbali di nga taka joxañ baaraam. Ba tey luñ ci mën di nemmeeku Sénégal moom nag fi mu toll nii ma nga sa ñetteelu ko toogu bi, waaye nag naka lay def ba bokk si benn wala ñaar ya, ndax nag ñooñee ñooy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ca mën a qualifié. Yéeni kaay bi xëy dinu ko nettali. Ba tey sunu naataango yi di xam la rek ne jamono ji waa Équateur ak lu jëm ci wàllu taxawaay bu ña ngi ko ca taxaw nag ñoom fi mu toll nii. Loolee nag mooy li des Sénégal naka lañ mën a mën caa génn. Yéeni kaay yu bëri xëy di xamal ne loole kay daanaka ab final la boo xam ne kon soobu noonu ca te nag egg gunu ci cëppaandaw la diggante Sénégal Équateur. Loole moom amul sax calcul, amul lijjanti, am ndam wala ñibbisi rek mooy la fa sës. Sunu naataangoo yëpp xëy di xam ne Sénégal kay fi mu toll nii daanaka amatul sañ bañ, lenn rek moo ko fa sës, mooy rek am ndam talaata ji seen diggante ak Équateur. Lu ni mooy rek kon ñoom dañuy fab seen ay bagages ñibbisi. Lu jëm ci wàllu coup d'état ba nga xam ne kon xëy nañu ko di ko nettali ca Sao Tomé Principe, ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall moom nag ma ngi koy ñaawloo ko naqarlu lool. Moom mi jiite Union africaine nee na nag lu jëm ci wàllu ko coup d'état bi nga xam ne kon dañ ko doon jéem fi nga xam ne kon moom moo di ci Sao Tomé Principe noonu nag loolee doonu loo xam ne kon lu mu mën di dégg la, naqarlu na ko lool. Moom jiitu réew président Macky Sall ne nag la mu bëgg rek mooy sarti réew ñuy sàmmonteeg moom li nga xam ne kon askan wi moom la ñu bëgg ba tànn kenn nanu ko bàyyi muy eggale. Moom nag njiitu réew mi ma nga cay fësal li nga xam ne kon moom moo di naqaru xolam. Dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moom nag ma nga ca fànn yu bëri bëri na ca Assemblée nationale bi nga xam ne nee na jëwriñ ji moom la ñu dénk wàllu ko ndaw li Pape Malick Ndour moom nag ma ngay leeral mbirum 25 milliards yi nga xam ne nag coow la bëri na ca lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ay tontu yu leer yoo xam ne kon firndewu na lu jëwriñ ji yore wàllu ko ndaw ñi ak wàllum xëy mi doon emploi moom nag jot na ko ca fësal. Ba tey Dakaractu.com ma nga ca leneen loo xam ne kon soxal na Assemblée nationale ak lu jëm ci wàllu ko budget, ministre bi yore wàllu infrastructure, transport terrestre ak lépp lu jëm ci wàllu ko dem ak dëkk bi moom nag ma ngi ko ca leeral. Ba tey yéenekaay bi di xam le rek ne jamono ji kay ñii di député yi ña ngay waxtaane koomum réew mi naka lañ mën a def luñ ciy jëfandikoo ak fan lan lañ ko fay dugal. Ba tey sunu nattaangoo yi di emedia.sn, sunu nattaangoo yi nag ña ngay amal leneen loo xam ne kon bokk na ci taxawaay boo xam ne kon Sénégal ña ngi ko cay taxaw, waaye tak leneen loo xam ne kon Afrique ak yeneen ci ay réew bokk na ca. Lan nag moo jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon kii di Aminata Touré moom nag ma nga ca taxaw ne nag luñ ci mën di nemmeeku jamono ji ki nga xam ne kon ñoom ñoo di nasaraan si ñoom nag danoo war a rek sàkku li nga xam ne kon moo di ak njéggal li nga xam ne kon moom moo di yenn ci réewu Afrique ak jëf yoo xam ne kon dañu ko faral di jëfante ak Afrique, ndax nag loole bokk na ci lu biimee lool réew yi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku. Ñu jëm ci wàllu réeru ko takk der yooyu le, yéene kaa bi di igfm.sn ma nga xëy di nettali kàddu yi nga xam ne kon moo bawoo ci njabootu ki nga xam ne kon moom moo di sergent Fulbert Sambou mi nga xam ne kon danoo fekk ñu ne mu faatu ca géej ga. Yéene kaay bi ne ak njabootam nag seen xel tee na ca lool. Lanu bëgg rek mooy mbir moom nanu ko leer, ab autopsie lanu bëgg ngir docteur mën a xool dëgg-dëgg ñu xam seen mbokk mi di Fulbert Sambou lan moo ko faat. Yéene kaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowulee moom jamono ji ab autopsie dong moo mën a indi ak leeraange ci faatu gi nga xam ne kon sergent Fulbert Sambou moom nag faatu na ko. Yéenekaay bi xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu Alex Tabar mi nga xam ne kon kenn la ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fi teewaloon njaboot gi, ñoom nag nekk ca Île Bliss foofee nag ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu. Nee na nag luñ ci mën di nemme ko daal mooy seen mbokk mi faatu gi mu faatu moom tey na seen xel lool, jekki-jekki ne réer na, xëy na leen faatu na, gis nañ néew ba loolee doonu lu leen doy. Lanu bëgg rek mooy nañ leen leeralal dëgg-dëgg lan moo faat ki nga xam ne kon moom moo di Fulbert. Sunu naataango yi di xam la rek ne jamono ji kay loolee coow la bëri na ca lool. Njaboot gi janoon na ak taskatu xibaar yi wax nañ seen ay dëgg. Lañu bëgg mooy nag mbirum Fulbert moom nañ leen ci gindi ba mu gën a leer ci li nga xam ne kon moom lanu ne moom la faatoo, ndax nag loolee nga xam ne kon moom lañ teg ci seen kaw moom doyu leen benn yoon, te nag bëgg nañ ñu gën leen ci gindi. Ba tey jeexale ko Dakaractu.com, yéene kaay bi nekk ci internet bi moom nag ma nga ca Baye Fall ak ndigal yi nga xam ne kon jot nañu ko jëlee ci ki nga xam ne kon moom moo di xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou.
Yéenekaay bi nekk ci internet bi wane ab vidéo boo xam ne kon Baye Fall yaa nga ca kaw taaxe di dóor ay martu, ñuy xàbbeeku di daanu. Yéenekaay bi xëy nettali ko nekk ay ndigal la nu jot ngir gaar bi nga xam ne kon mooy gaar bu mag bi ñu raxas ko ba mu set wecc ci li nga xam ne kon moom moo di taax yi nga xam ne kon nekk nañ fa te waruñu faa nekk, lépp ñu setal ko. Ndigal la lu ñu ngi ko jëlee ci Serigne Mountakha Serigne Bassirou. Mbokk yi, yéenekaay yaa ngoog, dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Lee fi rusoon ci ay xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye fare woon ci àddukaay gi machine bi. Yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB ngeen ko doon déglu. Laata ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fees. La gënoon a fës ci xibaar yi bokk na ca Baye Fall yi di wéyal ñaareelu fanu ko ndigal li nga xam ne kon jot nañu ko, muy rek gaar ba mag ba ñu setal ko. Loole nag doon liggéey bu tey ji sa xëyte nañ ca soobu jamono ju mairie bu Touba nag ñoom ña ngay amalu ndaje doon orientation budgétaire, doon rek waxtaan wu dañ ca fas yéene waxtaan budget bi nga xam ne kon moom la ñu war a woote fii ak diir bu néew, lan lañ ko fas yéene jublu ci ak lan moo ci yittee dëkk bi. Loole nag tey ji la cay xibaar mooy rek dañu koo tere mboolem taskatu xibaar yi ñëpp la ñu génne na nag kenn du ko fekkee. Nee nañu danay bañ rek yàqal Baye Fall yi seenu liggéey. Loole mooy kàddu yi nga xam ne kon jot nañu ko ca fésal. Ba tey àdduna nu jëmee ci wàllu ko way artisan yi doon xarala yi nga xam ne kon ñoom nag tey ji ñu ngi leen di jëbal leen seen ay lijaasa. Ñeen si ñoom ab tàggat bu doon leen ko defal, ña ngi ko dara jaale nag kii di Pafal Ami Boutique. Jot ngeen a teewlu Moustapha Ndiaye en direct ci biir jotaay ak xibaar yi. Lenn ci ab limu taskatu xibaar yoo xam ne kon ñoom jamono ji ña nga ca Serigne Mountakha Serigne Bassirou dafa amalu ziar seen kuréel gi APRES la tudd. La ñu bëgg rek mooy kuréel yoo xam ne ko dañu ko samp ñu gën leen caa dooleel. Danañ ci dellusiwaat incha Allah ci sunu yeneen ay jotaay ak xibaar. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay moo këmmal jotaay bi. Pape Sayar Mbaye nekkoon ci àddukaay be machine bi. Yéen askanu ci déglu bi, rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ko doon déglu, waaye itam ci internet bi www.a2itv.net, www.sunfm.com. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. Bu raw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla na nu defal kendalu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunu ay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication, Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio, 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 radio.